Maa ngi lay delloo nuyoo yow itam, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar bu baax ñi ñu bokkal plateau bi ak mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Comme ni ma koy waxee, nga xamante ni weeru koor gi yëpp ñoom ñooy ànd ci émission bi nga xamante moom moo di Quartier Général. Di leen ñaanal Yàlla, ñi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla làq fu yàq yeggul si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñu fi julli si koor gi, ñaan ko, def ko ay nawaafil, jàng ko Alquran, Baye Cheikh, yal na ko Yàlla nangu. Mbas mi jaaxal àdduna, yal na ànd ak weeru koor bi te dem. Comme ni nga ko waxee nag, ñu ngi si guddi 28, daanaka nga xamante ni benn wala ñaari fan moo des si koor gi. Kon ñu ngi tàggatoo ak weeru mbégte, ñu ngi tàggatoo ak gan nga nga xamante ni ganu yiw la, ganu xéewal la, ganu sutura la, ganu teranga la. Kon Yàlla nañ ko fekke ay déwén yu baree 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 bari, mu ànd ak wér si darajay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee nag, naafila tey bi dañu ne ñeenti ràkka la. Wax naa la naafila Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ne par ñaar ñaar la. Boo defee ñaari rakk sëlmal, boo defaatee yeneen ñaari rakk sëlmal. Rakk bu nekk nga jàng Fatiha benn yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, Qul huwallahu ahad juróomi yoon, ak wattiini wa zaytun wa tuuri sinin ba mu jeex juróomi yoon. Ku ko mënul, beneen saar wala beneen aaya boo jàng rek baax na, ndax suñu Borom subhanahu wa taala moo wàccee Alquranul Karim, te Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Baye Cheikh, li mu ñu jàngal mooy bu ñuy julli ñu jàngal li nga xamante moom moo di Alquranul Karim, ak lu ñu si man rek baax na. Kon li am solo rek mooy ñu def naafila yi, te dolli ñaan yi, dolli tudd Yàlla yi, dolli jàng Alquran yi, ndax ëllëg kenn xamul kuy fekke, waaye Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala may ñu fekkee ay déwén yu bëree bëri. Baye Cheikh, koor gaa ngi noonu rek, mu ngi tàggoo, waaye suñu Borom subhanahu wa taala amul lu mu mënul, waaye Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ke déwén yu bëree bëri, Baye Cheikh.
Yàgg naa dégg ngeen di wax ni mag ñu tedd yi, bu koor yegsiwaan dañ daan bëgg. Buy dem di tàggoo comme période yi ñu toll, daaw leen neex, daan nañ ko naqarlu.
Ba si kii ñuy waxtaane tey, Alaaji Baye Cheikh, di suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, nga xam ne bu mas weer wi daan masaana toll fii, day mel ni ka nga xamante ni dafa xaw a am la nga xamante ni neexu ko, ndax barke ak yiw ak tuyaaba bi nga xamante ni moom moo di si nekk si weeru koor. Nga xam ne weeru koor mooy anniversaire u Alquranul Karim. Weeru koor si la Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk a gisee ak Seydina Jibril alayhi salaam, mu jox ko wax yu jox ko li nga xamante ni moom moo di Alquranul Karim. Waaye itam weeru koor si la Yàlla subhanahu wa taala di tënk shayatin yëpp, muy seytaane yi. Waaye weeru koor si la Yàlla subhanahu wa taala di ubbi buntu aljana yëpp, tëj buntu safara yëpp. Kon weer wi dafa nekk weer ba nga xamante ni bu particulier la, ndax bu ñu demee ba ñu jagleel ñu si, Baye Cheikh, benn guddi ba nga xamante ni taxawee ko moo gën nga jaamu Yàlla lu ëpp 83 at. Kon weer woowu nekk na weer wa nga xamante ni du weeru caaxaan, ndax weer la wa nga xamante ni suñu Borom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam, jox ko kado xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba dig leen si sax li nga xamante ni moom moo di aljana, dig ne ñi nga xamante ni dañuy taxawee weeru koor gi ba mu jeex. Baye Cheikh, Yàlla nee na lu doomu aadama, lu jullit di def rek, ay malaaka laay délégué ñoo koy noté, waaye nag koor man maa ko yoreel sama bopp, man maa yor carnet bi, man maa koy notel sama bopp. Moo taxoon mu wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, koor man maa koy notel sama bopp. Kon bu ñu bëggee am note yu baax, il faut qu'on soit de très bons élèves pour suñu Borom subhanahu wa taala man ñu notel de très bonnes notes. Baye Cheikh, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Moo tax ku yebbu profité ci weeru koor gi, ndax yu bëri yu suñu Borom nas ci diine ji, weeru koor la ko nas. Yu bëri ci yu mag ñi nas, weeru koor la ñu ko nas. Guddi àjjuma bi tey dafa tombe. Bërki démb waxtaane nañu ku tedd ki Cheikhul Khadim.
Radiyallahu taala.
Gana Messere toj na Télévision Futurs Médias, Sénégal ak àddina ñëpp kontaan. Tey itam ñu fas yéene dem ci ku tedd ki, waaye prétexte bi mooy kii di Cheikhul Khadim, bi muy sos yoon wi, dafa tombe ak période yi. 27 fan la woon ci weeru koor. Mooy wone encore valeur bi nga xam ne ni moo nekk ci weeru koor. Donc tey ci guddi àjjuma bi ci Télévision Futurs Médias, loolee la ñuy célébrer, yaa Oustaz.
Jërëjëf Baye Cheikh, loolu day waneeti rek kéemtaanu suñu Borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla ku mu nar a yan rek, il faut mu tegal la li nga xamante ni moom moo di ab téeñ. Te téeñ bi nga xamante ni suñu Borom subhanahu wa taala tegal na ko suñu mag ñu baax ñi, bokk na si suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, mooy mu jox ko ay ngëneel, jox ko la nga xamante ni fa tabarakallahu ma sha Allah, tey jii nii yem na àddina. Waaye loolu li ñu siy jàngi rek mooy am na loo xam ne si loxo suñu Borom subhanahu wa taala la tege, moom moo koy jox ku ko soob. Moo tax Yàlla ne innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Yàlla nee ne ngëneel Teraanga tedd nga si sama loxo la nekk. Man maay xool si samay jaam, ku ma neex ma jox ko, ku ma neex ma def ko lu ko neex. Moo taxoon Yàlla subhanahu wa, ku ma neex ma def ko lu ma neex. Moo taxoon Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne: "Wa rabbuka yaxluqu ma yashaau", Baay Cheikh, "wa yaxtaaru." Yàlla ne may bind samay jaam, waaye man maa si tànn ñi ma neex, ma jox loon li nga xamante ni moom moo ma neex. Kon ki ñuy waxtaane tey, fa tabarakallahu, hasard amul, hasard amul, ndax ni mu bëggee woon weeru koor ak ni mu ko doon jaamoo Yàlla ak ni mu si doon toppee Borom bi subhanahu wa taala, lu mel nii rek la ko Yàlla mën a fayee, Baye Cheikh.
Moo tax àddina yëpp di célébrer li ñuy célébrer tey, comme tey guddi célébration la. Ànd leen ñu célébrer ku tedd ki ak yoonam wi mu sos. Ba ku ne ne ci. Ñuy sant tey gërëm, tey ñaan njabootam ñi fi ne, Yàlla dëgëral leen, bàyyi leen fi ba ci kanam. Ñi dem, suñu Borom taas ñu ci seeni barke te yokk seeni leer. Sëriñ Saliou Samb ma ngay wàcc. Waaye ubbite gi tey dañu koy jox sëñ Xaadim Kebe mi nga xam ne ni fu mu ne der ñëpp békk. Moom lay bàyyi mu léemul ñu jotaay bi, mu doon ndorteelu quartier général tey ci guddi àjjuma bu mag bi ci Télévision Futurs Médias.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Xaadimu Rasuul. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا جزاء الإحسان للخدام. الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازي. والصلوات على التام وآله وصحبه الخدام. عسى وإن اليوم سوء ردائي وسوء محبة لهؤلاء. لساك قلت طالبا من الكريم جزاءهم بجاه ذي الجاه العظيم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا حبنا، صل على خير الورى محمد وآله مع ساب الهبد. واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. واقض حوائج الذين دعوا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين دعوا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين دعوا في خدمتي وهب لهم ما راموا. وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان واستسلاما. وجازهم عني بالغفران وبالكرامات وبالرضوان. واجذبهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والضير. واغفر لهم كل لحن وذنب وهب لهم ما انسلع القلب.
وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدور، ولا تواقسهم بما قد أجرموا في السر والجهر، فأنت الأكرم. وافتح عليهم في العلوم فتحا يسيل عنهم دنسا وغبا، وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. واذرم قلوبهم إلى الطاعات بالعلم والعمل في الأوقات، بجاه أفضل الورى محمد واقي سهر رمضان الأمجد. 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 واقي آله وصحبه جميعا وحق كل ذي عبادة مطيع. وسليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما. ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وأولى. يا خادم المختار لا تنس صحابه، فمن ينسهم فالمت مد المخطئ. يا خادم المختار لا تنس صحبه، فمن ينسهم فالمت مد مقطع. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى القار أنبأ. أبو حفص الفاروق سرواه نادر، بي تسدين المصطفى إيش سحسه. أفي الصعب من باع ابن حفان الحياة، له النور ثم النور نعم المبوئ. أبو سبتي المختار وهو ابن عمي علي لا فاختير النعم المجرؤ. أصحاب رسول الله، أصحاب رسول الله، أصحاب رسول الله، إني خديمه محبا لكم في الله والله يقرأ. أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يقرأ. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Khadim Kébé.